Mbokk yi, asalaamaaleykum. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey dama ñëw pour wax genn góor gu ma séqal teraanga koo xamante ni billaahi, barke alxuraan, li tax ma bëgg ko du wilaayaam, du maqaamaam, du xam-xamam. Billaahi, lenn dong tax ma bëgg ko mooy dafa yaru. Barke alxuraan, bëgg gi mu bëgg Yàlla sunu borom, bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfinam ma natt ko mu méngoog alquran, ma natt jëfinam mu méngoog jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ma bëgg ko. Billaahi. Ba pare mu lebal ma bor boo xamante ni mënuma ko koo fay. Wóor na ma wóoral Yàlla ni suñ ma doon fay weer wu ne milliard, ma koy jox milliard bi yépp par bis, par seconde, duma ko mën a fay. Billaahi wallaahi. Mbokk yi nag, man awma lu dul yéen. Ma ni naa ñëw wax leen góor googu. Billaahi, lu ma ci waay mën a defal ngir Yàlla ak yonent bi, ñaan la ma Yàlla, Yàlla fayal ma ko. Maa ngi lay ñaan lu ñu ci ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole. May leen ma tuuti rek, ma wan leen góor gi. Kii daal moo may bëgg a rey. Billaahi wallaahi, barke alxuraan.